On s'est beaucoup battu pour un projet.
7000 fois 40, doo gaaw am xaalis, doo am. Non, maçon gi moom dama koy baax. Ma ne la dama lay baax rek, damay ba.
Père.
Waaw.
Yaa ngi calcul xaalis bi de.
Ah, tabaski ji jub si.
Naka waar, lépp jàmm?
Doo calculer.
Nice.
Man nga tabaski ji jub si, doo calculer.
Tey xëyoo, tey xëyoo de.
Maa ngi doog a wàcc.
Déedéet, déedéet, père, waxal dëgg.
Wallahi taala, billahi, laa ilaha illallah, maa ngi doog a wàcc.
Non père, yow da ngaa ñeme Yàlla.
Maa ngi doog a wàcc ngeen bi.
Da ngaa ñeme Yàlla, nga naa man lan fan nga doogee wàcc? Yow tey ci suba ba léegi maçon, yaa gis maçon buy wàcc heure bi?
Gone ya laa fa bàyyi daanaka daal waa ji ma boole.
Te yow.
Première, deuxième, trois, ah, kontaan na de.
Kontaan na.
Tabax ba ma
Man de loolu laa bëgg, bu kontaanee ma kontaan.
Eh, kontaan na.
Salaamaaleykum.
Eh Abu, maa ngi lay ziar.
Kontaan na.
Ça va, naka Maa ngi màggal.
Naka coono yi? Yaa ngi si jàmm baax?
Alhamdulilah.
Gëj naa laa gis.
Gëj na gisee.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant bu baax.
Alhamdulilah. Naka sànce bi?
Ñu ngi ziar bu baax.
Naka sànce bi?
Ça va, ça va.
Lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Naka tawféex yi?
Mais
Lépp jàmm. Xàmmee woo sa waay xanaa?
Non, xàmmee naa ko.
Doo ko wàcc.
Mais li ma def daf maa métti quoi.
Lu mu def?
Parce que man j'ai constaté depuis 2 ou 3 jours yoo xamante ni mënu ma fexe ba nga xamante ne sa waay dina xëy si.
Moom mii.
Te yow laa waroon sama diggante ak moom def naa ko, amul benn dërëm boo xam ne jox
Wallaahi, wallaahi. Léegi nii nga fekk ma naan ko ki ma la booleeloon nee na tabax nañ ba troisième.
Gone ya man daal ña ngi koy def.
Déedéet, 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 déet, déet, Déet.
ay sànce. Parce que dama angu ma angu ay gone. Waaw kay.
Père, père, yow, non, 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 père, yow benn problème nga am muy da ngaa rëy làmmiñ.
nag te nag Waaw, jërëjëf.
Yow non, da ngaa defe ne da ngaa mën a wax ba wër nit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi, mënoo jël xaalisu jàmbur yi toog bañ a liggéey.
Am naa lu ma métti lool.
Non, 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 non.
Am naa lu ma métti lool.
7000 francs ci 6000 francs laa sonn.
Su ma la
Y'en a marre de ce sànce man.
Mais Y'en a marre amu fi.
Y'en a marre.
Y'en a marre amu fi.
Ah,
Mënoo lekk xaalisu jàmbur yi ba pare toog ci ba jaaxle yi. Dëgg dañ la koy wax, père.
Dëgg la.
Dañ lay wax dëgg.
Journée 7000, 6000 francs, 3000, kañ laay tabax?
Waaw, mais yow soo xamoon loolu, nan ngay encaissé sama xaalis? Xam nga man damay am kersa lool sax di jàkkaarloo koo xam ne mag na ma bàyyi ma am benn kàddu goo xam ne amul teggin ma di ko.
War ngaa rus.
Mais li ma def métti na ma ba ci kanam.
War ngaa rus te yow père, yow boo amoon foo ma teg.
Waaw.
Boo amoon foo ma teg.
Sa baay, sa baay man ndax boo jëloon sa baay di ko fay journée 3000.
Boo amoon foo ma teg. Boo amoon foo ma teg, du ma la booleeg du ma la booleeg nit nga koy doxee nii.
Ba nga xamee loolu, lan moo tax nga accepté
Te yow père, li ma la wax.
Dellu naa sa daayira ba léegi daal ay Maçon yooyu daal mooy man teg naa ko si suuf man.
Daayira lan? Déedéet, mënoo ko teg ci suuf, kon génneel xaalisu jàmbur nga fay ko.
Xaalis bi heure bu ma ko yoree dinaa la ko jox.
Mais kon yow père, li nga fi wax sànq nii, li nga fi wax sànq nii di ko waat ne troisième moo ca des.
Gone yi tabax, gone yi tabaxul ba troisième bu yow kii entrepreneur.
Yan gone?
Preneur.
Yan gone?
Amatuma dara lu may wax ak yow parce que man nga def
Yan gone?
Mu ne yaa ji mel ni gone naan amatuma la waaye.
Yan gone? Yan gone?
Gone yama rangu. Waaw, gis nga boo bëggee xam da ngay ñëw sànc ba, bul gëm ay waxam di bàyyi samay wax man.
Non, yow say wax moom Non, non, non.
Magum jëmm laa. Dégg nga? Bu mbokk dee am man nga bokkal bokkoo ak moom.
Mais yow Fii affaire mbokk amu fi.
Voilà.
Affaire mbokk amu fi.
Sonn Man si yéen man.
Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, père. Man nga rek lu ma neex wax, lu ma neex def, tegoo ko fenn.
Waaw, baax na.
Mënoo engagé chantier jàmbur yi te doo liggéey.
Journée 3000 daal moom banaa ko moom.
Mais yaa ko nangu.
Waaw, léegi maa ba nag.
Mais fayal xaalis jàmbur bi.
Bu ma ko yoree naa la ko remboursé.
Déedéet, loolu amu fi, père.
Voilà.
Bu ko deful man je vais lui traduire en justice.
Oui.
Waaw, loolu Awma ci dara lu ma ciy deltu.
Te dama la ci jàppale. Dama la ciy jàppale.
Parce que man it wax dëgg Yàlla ay xaalis jàmbur lañ ma jox. Yaa ngi dégg, ma war a joxe kër gi ca na nga xamante nam la gën a noonu la gën a baaxee ci nam gën a gaawee. Mais chaque jour tey suba ëllëg ngoon gëdu xëy foo ko fekk mu ngi sol ay baylaat mel ni ko waaje pour dem pour Touba.
Dama ne la.
Ah Ah, léegi affaire bi da nga ko soppi waa Touba. Ah.
Père, baal jaxase.
Ah.
Baal jaxase.
Ah.
Baal jaxase. Bul fi dikk naa dañ koo soppi waa Touba. Ñàkki argument dong nga tax ngay wax loolu. Baal jaxase te wax fi wax ji yam. Yow wax yu rëy da nga koo man.
Sëñ Touba.
Non, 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 waxtaan wi.
Xusuuli xala la.
Dama ne wax ji.
Riine ka faraxat.
Astaghfirullah.
Li ma disi.
Fan la ko bind? Ban xasida la? Ban la? Ban xasida la? Ban xasida la?
Kay.
Ban xasida la?
Voilà.
Ban xasida la? Te yow sam waa ji, yow xanaa yëgoo CDC 100 PME yi nga xam ne créé na ko pour nit ñi mën a bindu pour logements sociaux yi? Yow xanaa yëgoo ko? Parce que
CDC xaalisu candidature képp la mën a jël. Boo fa demee sa xaalis day yàqu.
Mën na maa Mën na maa wax.
Waxal, wax ko dëgg. Wax ko dëgg.
Mën na maa may ma wax.
Wax ko dëgg.
Mën na maa may ma wax.
Waaye Voilà.
Père, père, yow lii yow waxu dëgg. Li ma la wax am na.
Waaye bëgg lu ko neex.
CDC jëlul xaalisu candidat yi dem élection képp.
Voilà, yaay.
Day wax dëgg.
Maa ngi nuyoo, asalaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Naka yi tey?
Loolu xewati.
Maa yaa ngi si jàmm.
CDC dafa am 100 000 PME, 100 PME yoo xamante si nii bëgg na leen a créer, yoo xamante si ñu am entreprise lañ ñëw ñu def ay logement.
Waaw. Effectivement.
Loolu maa ko gis, maa ko gis. Paa bi ne loolu amut.
Billahi.
Ne CDC affaire xaalis buy dem ci candidat yi day denc xaalis.
Képp.
Loolu képp la man.
Non, man sax man Man dama part personnel, damaa jàppoon ne sax CDC pour ñi nga xam ne seen waajur yu góor yi wala yu jigéen dañoo bàyyi alal seen ginnaaw faatu, fa la ñuy def seen
Loolu képp la man de.
Lii daal maa ko gis man. Lii daal man maa ko gis, loolu moom mënoo leen ma cee weddi.
Loolu dëgg la, loolu
Lii maa ko gis man.
Yow li nga wax ni am na ci.
Maanaam yow li nga wax am na.
Atema kii yaay.
Moom miit li mu wax am na.
Ah, yaay dëgg.
Mais CDC loolu dong nekkul liggéeyam, muy caisse de dépôt et de consignation. Waaw, dafa am ay filiales yu bari te wuute.
Filière maanaam mooy lan si?
Maanaam ay baaj, ay banqaas yu bari te wuute. Ci li muy yëngatu dafa bari.
Maanaam daal garab la, bànqaas bu nekk ak fa muy dem.
Kay, ak la muy def. Maanaam CDC boobu comme am na, li nga wax am na.
Waaye lii ma wax am na wala Léegi
CDC, li nga wax it am na. Juboo nañ, juboo nañ.
Waaye li ma wax weddi woo ko.
Waaw, mais CDC dafa am li nga xamante ne moom lay def, mooy lancer appel à candidature pour sélectionner 100 PME, maanaam petite et moyenne entreprise.
Waaw. Est-ce que
Loolu de xanaa
Dem ci tataag boobu ñii.
Waaw, ñu ngi soog a am ñi nga xamante ni si Pour logement sociaux yi nga xamante ne moom la nit def Bambilor, moom lay lancer appel à candidature.
Man ba war daa goog moom a yàgg de.
Comme yow nag ci domaine boobu nga nekk.
Effectivement.
Mais déposer sa candidature.
Moo Mënumaa ñëw di dal ci ñi nga xamante ne non seulement duñu respecté seen i kàddu.
Moo gën muy noggatu maçon yi ndaw yi de.
Effectivement.
Te boo leen joxee xaalis ci jàmbur ñu lekk.
Effectivement. Léegi nag pour loolu, am na ay documents yu nga xamante ne moom nga war a présenter ci CDC.
Comme yenn genre document?
Waaw, moo ngi nii, da nga am nga sa NINEA.
Effectivement.
Am nga sa registre de commerce buy wane ne yow une entreprise légale nga.
Impôt nag, impôt moom doo ko fay saa waa ji, nan waxante dëgg, doo fay ko impôt kat.
Waaw kay.
Loolu moom
Moo tax nga ni napp.
Mënoo bind.
Xam nga kon nga du fay impôt.
Mënoo
Fay impôt kon moo tax Xam nga kon xaalis
Loolu moom dara Non, loolu moom
fay impôt.
Sa xaalis doo si jot.
Sama waay la, du fay impôt.
Léegi nag May ma.
Sa xaalis doo si jot. Li ma waroon a fay impôt.
Waaw.
Léegi téye naa ko.
Mais yow doonoo impôt, doonoo
Man mii doomi réew.
Xanaa moom su boobaa moom day denc yoon ba pare.
Doonoo impôt yow.
Mu ngi ma yoral xaalis moom mi.
Léegi yow quitus fiscal tamit da nga koy am bu wane ne yaa ngi fay impôt.
Waaw, noonu loolu moom wax dëgg Yàlla.
Réew mi ay caaxaan jóg na fi.
Ah, loolu moom ci ay caaxaan képp ci nga nekk. Da nga koo war a am, quitus fiscal da nga koo war a am.
Dafa di napp maçon yi ndaw yi.
Am li nga xamante ni si mooy attestation buy wane ne yow mas ngaa liggéey ba délivrer chantier.
Ah.
Loolu da nga koy am.
Surtout.
Dëgg Yàlla amaguma ko.
Amagoo ko.
Te maa ngi koy tabaxal quatrième étage, quatrième étage, ay 3000 la ñuy fay, ay 4500. Dama see sonn, yaa naa maar. La nga avance woon impôt laay dem versé ko ko. Lu ma yoon may ma jël.
Léegi nag di nga am tamit nga bind liy wane ni yow soxla nga liggéey ci chantier yooyu noonu. Yooyu mooy document yi nga xamante ni moom nga war a fournir pour nga bokk ci candidat yi nga xamante ni mën nañ leen a sélectionner pour ñu tabax logement sociaux yooyu.
Moom laa war a fournir.
Parce que loolu état moo ko indi, moo leen koy jàppale.
Mbokk bi nga
Ndax état li mu bëgg mooy entreprise yu ndaw ndawaan yi gis seen bopp ci réew mi.
Seen bopp ci réew mi.
Du ñu jël ñi nga xamante ne mooy entreprise yu mag ya wala ay ñu nga xamante ne ay tubaab lañ wala ay nangam di leen jox chantier yi, dañ koy jox doomi réew mi.
Man moom à partir d'aujourd'hui, soxna si, dinaa bàyyi di travailler dans le noir.
Waaw.
Boo ñëwtoon ñu tufe ma de.
Kanam.
Boo ñëwtoon ñu tufe ma.
Demee très bien.
Boo ñëwtoon ñu tufe ma.
Yow it li la war ci chantier dee ko def. Kii li ko war ak état moom, état dina ko lijjanteeg moom.
Du yow yaa koy
Mais li la war ak moom
ci yoon moom.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, à partir d'aujourd'hui moom dinaa néem a tegu ci yoon, parce que jàpp naa ne loolu moo mën a yëkkati koomu Sénégal.
Très bien.
Loolu moo mën a yëkkati sama Sénégal ci kanam.
Kon na ci ñëpp jàpp.
Incha Allah.
Te lii ñuy def nii dafa mel ne Te lii ñuy def dafa mel ne dina yokk emploi gi ci réew mi.
État bu leen di jàppale, da ngeen di jàppale état. Effectivement, dina yokk.
Dina yokk koomu réew mi. Ndax ku mel ne ñi yor entreprise yi nga xamante si nii demuñu jéem a fay impôt, danañ profité ci lii dem fay impôt.
Incha Allah.
Te bu fayee impôt, le président daf ne su ngeen fayee impôt, danaa jéem a saytu xaalis boobu ba fañ koy dugal leer naññi.
Effectivement.
Parce que nit ñi nag li leen teewoon di fay impôt, ñoom ñi bokk na ci, maanaam xamuñu fuñ koy dugal de.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ koy jël di ko meeting ak di ko defaree tiset ak i grand mbubb.
Déedéet, déedéet. Loolu jeex na.
Loolu bokk na ci li tax bëggoo fay. Man xam naa lu yàgg yàgg nga maa wax ne ma feeg réew mi jaarut yoon du ma fay am.
Am naa ci yaakaar bu baax a baax, parce que démb, barki démb, président de la déclaration bi mu def, képp ku du naafeq, képp ku jub te ragal Yàlla, xam nga ne président fi mu jëmee réew mi xam na ko bu baax a baax a baax.
Jubóo naag sama waaja.
Donc ñun tey war nañ koo mën a jàppale.
Jubóo na.
Mooy man mi nga xam ne am naa sama entreprise bopp, Yàlla xam na ne dinaa jéem ut bépp kayit boo xamante ni méngoo na ak dëgg, Ma tegu ci yoon, di fay impôt ca nam gën a gaaw, ca nam gën a aussi.
Dëgg la. Noonu la. Macha Allah.
Mais sa xaalis moom jàppal ne dana la Non, dana la fay.
Danaa xëy si. Lii nga wax daal danaa xëy si, baal ma Maa la tooñ, baal ma.
Dana la fay.
Baal ma.
Léegi boo xëysee rek après nga xoolal, boo xëysee rek.
Ci ak
Jërëjëf.
Boo xëysee rek, incha Allah.
Jërëjëf. Lii daal sa waa sa gaa yee ko defati. Kon la paaxut xol seet naa ci la paaxut.
Li baaxul xol seet.